Raxasee nag mu doy, ndax kon def nga lañu la def loo woon ba dolli ca far. Def nga lu ñu sib ndax weesu ga nga weesu masaa ga àgg ca raxas ga. Waxas lu maa raxas la nga xam ne istarxa yooru na mina shahri ca kawar ga wajaba war na. Lakin na naqda dafri shakhsin, waaye nag firi lettub jëmm maa wajaba warut. Nee na kawar gi loo ci xam ne daa yooru, kawaru sikkim bi ci misaal, lu ca yooru la ca yooru na nga ko raxas. Lu yooru ci kawar gi rek, kawaru sikkim bi na nga ko raxas. Bu fekkee ne ngaa lettu nag muy góor wala muy jigéen, du aajo ngay firi lett ya, ndegam da ngay jàpp. Moom bu fekkee kawar ga dëgër na waaye lettaale woo ci geneen kawar gu ci bokkut, lu mu dëgër dëgër du aajo woo firi. Boo ci defee nag lu man ñetti kawar yu ci bokkut nag, ba tey bu dëgëree këng mu aajo woo dindee. Waaye ñu siw dana doy alxaroosa séet ba masuma masaala nga xam ne xala xaamatiha nekk na ci kaangum boppam ma min naw xi tëybin ci xeetu gët xuqi la bopp xelloof na ko. Nee na jigéen ni mu baaxoo woon a def wut lu mel ne ab kocc def ci li ñuy wax gonga di ko takk ci boppam, ndax de gonga ga day neex xet, bëgg boppam neex xet ba tax moo def ab kocc takk ko ci bopp ba. Daañu ko may bu dee masa boppam mu far masaawaale waaw loolee ca nekk ci ab kocc bu mu ca takk def ca gonga gi demee noonu muy xeeti lat ko leñ. Wala tu jaddidoo bu leen yeesal balal maa yi tooy tooy ndox ma isama yen fa du ndem dafa jeex qabla tamaamil masi ci njëkk matu masaaga. Nee na boo dee masa bopp bi laata masa gi àgg nga yëg ne loxo yi tooy gam tooyoon kat fendi na, daa mel ni daal tooyatut léegi, du aajoo nga ne kon naa ko tooyalaat door a àggali masa gi. Masa wa maa xaleykum déet di war leen sàmm foofee xaslu xaaidin raxas aji xóot, bal li fi nekk innama yelsamu naka dana war rek xaslu zahiri raxas bitti yaram wi. Nee na nag lépp lu xóot ci biir yaram wi def ab bën bën duñ la wax nga luqar ci ko, bi la raxas loob cër rek mbaa sangu farata ci yaram wi itam li feeñ ci yaram wi rek boo ko raxasee sa jaan wàcc na. Waaye bu sa yaram defee lu mel ni bën bën bu xóot ci biir, bën bën bu xóot ci biir duñ la wax ne la luqar ci biir xóot xóot boobu déedéet. Wa waajibun aji war la idxaalukum seenu dugal kaabayn ñaari dojar fii xaslikum ci seenu raxas rëj lay ni ñaari tànk duuna may ni ci lu dul fen. Nee na booy raxas ñaari tànk ñi saye boo dem ba ëmb ñaari dojar ya tuuti, ndax yamale ca kese kese xëy na mu xaw a jafe ci yow. Kon day war booy raxas say tànk nga dem ba ëmb dojar ya tuuti. Wa fi saxiixi cheikhina nekk na ci saxiixu sunu sëriñ al Buxaari te moo di al Buxaari alayhi yàlla na doole nekk ci moom ridwaanul illaahi ngërëmal buur bi albaari kadi aji bind ni anna nabiya naka yonante bi xaala waxoon na dastifhaamin mbir mu muy boroomuk laajte ara ay tuumoo law anna, ara ay tuumoo law anna lit tamaami ba ca mat ga. Boo ko bëggee firi nga ne ara ay tum wax leen ma rek waaye law anna ji dana ñëw léegi ñu far ko andi sax nga dégg. Ara ay tum wax leen ma rek law anna naharan doonte naka dex xalaa baabi ahadikum daa nekk ci buntu kenn ci yéen yaxtasilu dana sangu fii ci moom kulla yawmin ci bépp bis xamsa marratin juróomi yoon. Maa taquluuna ana lu ngeen di wax fii zalika ci loolee hal yabqa ndax dana des min badanihi ci yaramam wa shay'un dara mina danasi ci ab dir. Xaalu ñu wax ko ne ko laa déedéet. Xaala mu ne moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam kazalika naka noonee la mislu salawaati kem julli yi wala masalus salawaati misaalum julli yi alxamsiyati juróom. Day wax nag julli yi juróom ni ñu bare ngëneel. Mu ne boo dee jàng saxiixu Buxaari yi da nga ci gis mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daa masa mel ne kuy laajantu naa leen waaw wax leen ma rek bu fekkoon ne kenn ci yéen ak dex daa nekk ci buntam Bis bu ne mu sangu ci juróomi yoon. Wax leen ma rek ndax kookee yaramam dana dese dara ci ab tër am déet. Ñu ne ko déedéet, kooku kay yaramam dara ci ab tër du ca des. Mu ne nag julli juróom noonu la misaaloo, boo dee sàmmonteeg ñoom doo dese dara dara ci bàkkaar. Wa jaa dikk na it fi naqli ca toxal ga ida qaama ida qaama kama ataa nag mu dikkee waman qaama waman qaama. Huma ñoom ñaar xadiisaani ñaari hadis lañu. Ba tey nee na jëli nañ ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam hadis bu tàmbalee ida qaama ak bu tàmbalee waman qaama, te lu ca nekk rek ngëneel la lu jëm ci julli. Ida qaama moom mooy lee mu wax ne ida qaama ndem jóg na alxabdu jaam ba ila salaatil faridati jëm ci julli farata, nazara xool allahu Yàlla taala kawe na ilayhi jëm ci moom, fa yaqul te muy wax ne yaa xabdi yow sama jaam bi, wa izzati giñ naa ci sama tedd nga, wa jalaali ak sama màgg, la u'tiyannaka danaa la jox su'laka sag laaj muy sa aajo, wala ahriqu te duma lakk. Man na it wala uhriqu ci kaw nag nam ñëwee ci hadis ba rek, jasadaka sa yaram finnaari ci sawara, baada maqaamika ci gannaaw sa taxawaay bi haza bile. Suma yaqulu topp dana wax moom Yàlla xazza tedd na wa jàll te mu màgg, yaa Jibrilu uktub bindal li xabdi ñeel sama jaam bi bi kulli shaharin ci bépp kawar xalaa jasadihi bu nekk ci yaramam wi xasanatan aw yiw, wam xote nga far xan walis ko sittiina 60 sayi atan ci ay ñaawteef, wa bëni te nga tabaxal lëxoo ñeel ko fil jannati ci àjjana madinatan ab dëkk, wa anaate man ushafihuhu danaa ko rammuloo yawmal qiyaamati ci bis penc fii sittiina ci 60 min ahli bayti yi ci ñoñ ab néegam muy ay bokkam. Isa xaama ji moom nee na mooy li yonante bi waxan ne bu jaam bi jógee jëm ci jullik farata, Yàlla da koy xool ne ko ah sama jaam bi waat naa ci saa teet nga ak saak màgg ne luy sa aajo dinaa la ko jox te duma lakk mukk sa yaram wi ci sawara gannaaw taxawaay bii nga taxaw tey di joox farata ji. Daal di wax nag Jibril ne ko sama jaam bii day seetal ni kawar yaramam bare nga bindal ko yiw yu tollu noona te faral ko 60 ñaawteef te tabaxal ko ab dëkk ci àjjana, te kat bu ëllëgee bu bis pencee danaa ko may mu rammu 60 ci ay bokkam. Wa man xaama ji nag moom mooy rek liñ yàgg dégg, man qaama laylatul qadri imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zambi. Ku taxaw laylatul qadri ngir gëm Yàlla ak ngir sàkku tiyaaba ñu baal ko la mu weesu lépp ci bàkkaar. Mel ne loolu wax nañ ko itam ci ku naafile naafile weeru koor yi mooy itam noonu, tey ñu jéggal la say bàkkaar. Faslun li ab dog la fi faraidi tayammumi ci faratay tiim. Tey bëgg a wax nag faratay tiim. Amma faraidu tayammumi daal faratay tiim faxaawun 8 la. Tiim moom daa gàtt waaye daa bari li mupp ay farata. Awwaluha aji jëkk seen an niyatu mooy yéene ja fiimaa ca la nga xam ne shuriha leeraleef na ko. Ba ci jëkk mooy yéene, da nga yéene dagan loo julli ca tiim ba, ca ba nga ne tegg sa ñaari loxo ca la ngay tiime, foofu ngay teewloo yéene ji. Su fekkee amee na janaaba nag mu teewluwaale janaaba ja, maanaam bu fekkee sangu farata waroon na ko na teewluwaale yéene loolee ko war a tax a sangu farata, te bañ a yéene yéene rek koo xam ne jàpp dong moo ko war. Su ma saa yi doon topp pàkk taahirun buy aji laab. Farata ñaareel bi mooy tiime ci pàkk bu laab. Pàkk bu laab nag mooy tiime ci loo xam ne yoon moo la jox ndigalul tiim ca, ndax am suuf moo gën ci lépp lu ñuy tiime, waaye wépp xeet doj woo xam ne loxol doomi aadama soppiwu ko rek, men doju carrière mbaa doju dënnu, Mbaa doju kew yépp mënees na caa tiim. Fawrun akuk gaaw, dañ koy wax gaaw rek waaye mooy sësale, loo def rek ca la ca topp rek ba ba ngay noppi. Dañuy bañ nga tàmbali mel ne raay sa kanam nag di waxtaan ba mu neex la nga bëgg a jàll raay say loxo. Wa darbatun akub dóoriin taqaddamat boobu jiitu na. Dañ koy wax dóor rek waaye ab teg lañ jublu. Teg ba ngay teg say loxo ci la ngay tiimi rek day doon ñaari teg, teg bu jëkk ak tegu ñaareel. Teg bu jëkk ba nag mooy nekk farata nga xam ne ca ngay masa kanam nga. Wa masun ak masa xad zahara goo xam ne feeñ na lil wajhi ñeel kanam nga wal ko xëy ni ak ñaari tikku jara ya. Masa kanam gi ba mu daj farata la. Ba tey masa loxo yi la tàmbalee ca ti baaraam ya ba ca tikku jara ya farata la. Ndax xam na ngay jàll sax ci masa gi ba ëmb conce yi tuuti, waaye nag la tàmbalee tikku jara ya ba ca conce ya moom daañu ko wàññi ca sunna ya. Wat tisaalun ak jokk bi maa ci la nga xam ne yuuf xalu def na ko def la ñeel ko fii maa ci la nga xam ne xaaloo wax nañu ko. Ba tey tiim bi sës ci la taxan ngay tiim farata la. Wa fi'luhu akuk defam ba'da duxoolil waqti ci gannaaw tàbbik waxtu wa. Laa yasixu du wér qablahu ci njëkk waxtu wa xalaamaa ci kaw li nga xam ne nuqi la toxaleef na ko. Bokk na ci faratey tiim bala ngaa tiim fekk waxtu wa jot ba noppi, waaye mëneesuta tiim te fekk waxtu loola jotagut. Lii boo ko wàññee muy juróom-ñett. Yéene muy benn, tiime ci la yoon digle ku ci tiime muy pàkk bu laab muy ñaar, sësale gi loo noppi teg ci la ca topp muy ñett. Teg bu njëkk ba ngay teg sa loxo, teg ngay teg say loxo ci la ngay tiime te muy bu njëkk ba xam ci ngay masaa kanam gi, bu ko defee muy ñeent, masaa kanam gi muy juróom, masaa la tàmbalee baaraam yëpp fa ngay takk montar muy juróom benn, tiim bi sës ci la taxoon ngay tiim mu juróom ñaar, bu ngay tiim fekk waxtu wa jot ba noppi mu juróom ñett. Loolu mooy faratay tiim. Faslun li ab dog la fii sunanihi ci ay sunaam. Sunanu foo sunaam ya salaasu ñett la. Ak tartiibu moo di ak toftale. Toftale tiim bi sunna la. Loolu mooy nga njëkkee kanam gi mujjee loxo yi, ndax tiim moom weesuwut kanam ak loxo rek. Toftale googu nag sunna la. Tajji diidu ko ak sa yeesal ak darbata dóorin ba yàlla bii bu yow aji xellu ji. Yeesal dóorin bi mooy yeesal teg ba rek. Teg bi njëkk ba nga tegan say loxo ci la ngay tiimee masaa sa kanam farata la woon nga bañ cee am nag tegaat beneen teg bu yees nga xam ne ci ngay masaa loxo yi, boobu sunna la. Moo tax mu naa xanaytu jublu naa li lee day ni ñeel yaari loxo ya, tegu ñaareel bi ci ngay masaa yaari loxo yi. Su ma masuma topp masaa la nga xam ne zaada dolliku na xalal ko ay ni ci ñaari tikku jare ya mi maa ci la nga xam ne xolima xameef na ko. Masaa ga ngay masaa la tàmbalee tikku jare ya ba ëmb conc ya tuuti, loola sunna la. Kon yetti sunna yi mooy toftale ga ak yeesal tegub loxo yi ca la ngay tiime nga xam ne ci ngay masaa ñaari loxo yi, ak masaa ga ngay masaa la tàmbalee tikku jare ya ba ëmb conc ya tuuti. Faslun li ab dog la fii nawaqidil wudu'i ci way firi njàpp. Inna nawaqida naka way firi njàpp xalaa qismayni nekk nañ ci ñaari xaaj. Ahdaasin ay toj, asbaabin ak ay sabab, bi xëyri maynin ci lul fen. Yi firi njàpp ñaari xaaj la, am na ci yoo xam ne ay toj lañu, am na ci yoo xam ne dañuy sabab ay toj waaye doonuñu jëmmi ay toj. Amal lës yi ndaal la nga xam ne yuhdisuhu dana ko toj, faawun juróom la. Xus jàppal talaasat ñett min xubulin mu bàyyi ko ci sawukaay. Waxyete ñoom al masi mooy masiyu, wal wadiyu ak wadiyu, wal bawlu ak saw. Su mas naan topp ñaar te xumaa ñoom ñaar min duburin ñu ngi bàyyi ko ci buntu suuf. Riixun moo di aw gelaw, riixun moo di aw gelawal, wa xaayitun ak xayta samaawu yëkkatiku na. Li nga xam ne mooy toj jëmmi njàpp mi juróom la. Yett yi day bàyyikoo ci bunt bi saw mi génne, yaar yi bàyyikoo ci buntu suuf bi fi xayta yi génne. Yett yi bàyyikoo ci sawukaay moom mooy li ñuy wax saw, moom miin nga ko, ak li ñuy wax masiw. Masiw mooy bu fekkee ne góor gi day xalaat jote góor ak jigéen ba ab sawukaayam jóg, xëy na ndox mu weex te bañ a far génne ca, loolu moo tudd masiw. Wadiyu nag moom ndox mu weex lay doon te far, li koy ëpp a génne nag mooy Ko tawatoon ba tane yaramam manki deret, wala mu amee sedd, wala mu seere ab diir bu yàgg demul ci wana wa, mën naa am ku mel noonu bu sawee ba ci mujj ko saw ma li ñuy wax wadd yu ndox mu weex moomu te far daal di génn, mbaa mën naa am nag mu dem sax raxas dem bay jàpp, mbaa mu jàpp ba noppi mu door a génn. Yooyu yëpp nag danañ toj njàpp. Li toj njàpp tey génn ci buntu suuf yaar la, mooy ngelaw li bàyyi ko ci buntu suuf muy benn, ak xayta ci boppam. Kon juróom yi mooy yi nga xam ne ñooy toj jëmmi njàpp ma. Bala ñu ko toj itam day fekk kooka ànd ko wér, waaye bu fekkee daa wéré di ba nga xam ne yii nañuy génn ci moom awut aw yoon, day génn ko génnaat rek, te li ci ëpp noonu la koy def, mënu koo takk, kon moom dara du ca toj njàpp ma. Bu ko seedoon ak wéré di moom te daanaka jamono ji ne noonu la koy def, mbaa lépp ci jamonoom noonu la koy def rek, kon du tojati njàpp ma. Amal musabbibu ndaal aji sabab ja fa naw mun mooy nelaw. Yi sabab njàpp mu toj nag bokk na ca lépp lu ko tàggale sagoom, te nelaw ca la bokk. Kuy nelaw dëgg-dëgg day tàggoo sagoom. Booba faa dikk na daalal mbir mu muy ñeent minal aqsaami ci ay xaaj, xam man jëlee ca ka nga xam ne xarafa xam na. Nelaw mën nga koo def ñeenti xaaj yu bokkut. Waxaddu naqadoo firi nañ njàpp ma bi tawilin ci aji yàgg musqalin yu duñu diisal. Bi ci jëkk mooy nelaw yi dafa diis ba noppi yàgg boole ci. Nelaw yu diis mooy nelaw yi jàpp na ko ba nga xam ne bu ñu waxee fi moom kàddu gu xumb du ko dégg, li mu yor ci loxoom bu rotee du ko yëg, nit mën naa dugg ba génn ba tey du ko yëg. Loolu nelaw yu diis la. Bu ci boole yàgg nag benn la, na toj njàpp. Wax ak suufoo safaanam ba aydan ba tey yan xudu dana firi njàpp ma la dañum fa ñoom. Ñaareel bi mooy nelaw yoo xam ne diis na waaye daa yàggut, mooy daa gàtt, diir ba yàggut. Kooku nag moo ba yàgg ñooyemoo rek, ñoom ñëpp ñooy toj njàpp. Suma xasiirin topp aji gàtt xafa jëj woyof na, lay sa yan xudu du firi njàpp. Ñetteel bi nag mooy nelaw yoo xam ne daa woyof ba noppi nag bañ a yàgg boole ci, daa woyof ba noppi yàggut. Nelaw woyof nag mooy yaa ngi nelaw waaye ku wax fi yow kàddu gu xumb nga dégg ko, li nga yor bu rotee nga yëg ko, ku dugg mbaa mu génn nga yëg ko, yu mel noonu nag ndegam yàggul boole ci du toj njàpp ma, tey soppuñ ca jàppaat. Xaak si ni ab safaanam, ab safaan nag mooy nelaw yi ci boppam yu woyof la waaye dafa yàgg nag boole ca, kooku moom du toj sax njàpp ma waaye daañu sopp mu jàpp. Moo tax mu teg ci wayun dëbb def na sopp alwudu njàpp min hu ci moom. Nelaw yoo xam ne woyof na waaye dafa yàgg nag boole ci, moom sopp nañ ca jàpp. Summa min asbaabiha topp bokk na ci sababi toj ya zawalu xaqlin dañu xel, rëccu xel lañ koy wax waaye mooy dañu xel. Maanaam saa yoo xam tàggoo na ak sagoom rek, jamonoom tàggoog sagoom mën na faa def luy toj njàpp te du ko yëg. Kon nag bu sago su dellusee rek na jàppaat. Kasaaniki ni aljunoon ak ndof fii maa ci la nga xam ne xaaloo wax nañu ko. Ak ndof bokk na ci yi taxa tàggoog sago, maanaam ni ki say, koo xam dafa doon say, bu say ma jeexee rek say boo mu jàppaat. Waqaale wax na malikun malik ne kasaaniki ni al ixmaa u xëm, ba tey xëm ku ko def day tàggoog sagoom, bu xam te la jeexee say boo mu jàppaat. Xultu wax naa ne wa bu chat yi boroomu fenkat ci leer Yàlla laxoo ñeel na ko istisnaawoon ak seetee. Ñi nga xam ñooy nit Yàlla yi léeg-léeg day am leer yu leen di gand ba nga xamee ne daañu dem ba mel ne dañoo xaw a tàggoo sago, waaye ñoom nag moom duñ leen boole ci ña nga xam ne loola day toj seenum jàpp déedéet. Moo tax mu ne ñooñu leen di seetee mooy ñooñu duñ bokk ci ña war a jàppaat. Wa mislu si kem yii la arridatu murtat, waxiye moom arridatu kufrun moo di ak weddi min baxdi islaamin ci gannaaw am jullit, koo xam dugg na ci lislaam gannaaw bu waxee lu ko ca génne mbaa mu def ko, fekkan nag mu jàpp, suñ ko waaroon ba mu delsiwaat it delsiwaat ca lislaam ja it, da nga xasoon na fi jaarale kéefar rek njàppam moome toj na, faaw na jàppaat. Kazaaka naka noonu asukuru mandi, maanaam mandi ba tey doonte sax mandi gu dagan la, moom mandi gu araam gi ñooye moo tax mu teg ci kaana moo xam nekk na minal xalaal tukkee ci aji dagan, mis la laban kem am soow, aw min xaraamin wala tukkee ci aji araam mis la xabrin kem sàngara.
Fa tani na nga sonne xam-xam. Mandi moom koo def da ngay tàggoo sago. Kon nag ku jàppoon ba noppi am lu ko tàggale sagoom ci xeeti mandi yi, moo xam la mu jëfandikoo ba mandi day lu araam mel ne sàngara mbaa lu dagan mel ne soow, du tee rek su mandi ma jeexee na jàppaat, ndax jamono yi mande mën na faa def li te njàpp te du ko yëg. Wa nuqida firéef na alwudoo njàpp ma xam man jële ci ña nga xam ne nabuhoo yeewu nañu bi shakk ci sikki sàkk ga fil xaddasi ci toj ma faltanta bi hoo na ngeen yeewu. Nee na bokk na ci yi nga xam day yàq njàpp, mu wóor ko ne jàppoon na waaye léegi day sikki sàkk ba xam njàpp moomu toj na wala tojut. Kooku bu fekkee am xelam baax na du bis bu ne mu dal ko, kon bu dee sikki sàkk njàpp ma toj na am tojut dañuy jàpp ne toj na, moo gën a wóor, bu ko defee mu jàppiwaat. Waaye bu dee bis bu ne mu dal ko benn yoon nag loolu kon jax-jaxi la, say boo rek mu téye mooma njàpp, ndax jax-jaxi daa baaxut, moom day yàq diine. Say boo rek bu dee jax-jaxi moom bis bu ne mu dal ko, su sikk sàkkaa it téye njàpp mooma rek bañ ko wàcc. Wa naqdul udoo yi firi njàpp ma yan jëli dana feeñ an xum jële ci ñoom bi massi dakarin ci laal sàkkara muttasilin si aju jokku aydan ba tey bi batni kaffin ci biir teng aw bi batni usbuhin wala ci biir baaraam aw tarafay hima wala seen yaari wàll wala nga ni seen yaari cat. Ba tey bokk na ci firi njàpp góor gi laal sàkkaras boppam te fekk mu taq ci moom, bu daggan dal fee mu laal ko moom du tax njàppam toj, bu doon sàkkaras jàmbur tam du tax mu toj. Te it mu laale ko li xong ci teng li mbaa wetu teng li mbaa li xong ci baaraam yi mbaa wetu baaraam yi, waaye bu ko laale woon li ñuul ci bit teng yi mbaa bitti baaraam yi kon njàpp ma du toj. Wala bi usbuhin ak doonte ci baaraam la saayidin bi aji yokku in ahassa ndem mën naa yëg ihsaasa siwaaw kem yëgu ku bokkut ak moom minal asaabihi ca baaraam ya. Hadaakum yal na leen jubal al ilaahu buur bi. Doonte baaraam bu yokku la ci juróomi baaraam ya, ni ki Yàlla da ko bindi moom juróom benni baaraam mbaa juróom ñaar itam, juróom benneel ba mbaa juróom ñaareel ba ndegam mën naa yëg ne ci des, nga xam ne bu ca lakkee yëg metit ba boo ko ci kaataa mu yëg ko, baaraam yooyu kon mooy ci des ñoo yemoo, bu ci laalee sawukaay ba ci ne ñu waxe woon rek njàpp ma dana toj. Wallam su laal ga yan xudu dana firi la dal axlaami fa xalam ya, maanaam góor gi wala jigéen ji kenn ki jàpp ba noppi laal ko ca des mën naa toj am njàppam ci kaw nii ñu koy bëgg a teqalee. Fa huwa moom xalaa arbaxati nekk na ci ñeent aqsaamin ay xaaj. Bu fekkoon du woon way moom dañuy wax rek xalaa arbaxati aqsaamin, waaye nag way wee tax faaw nga ne xalaa arbaxatin teqalee ko door ne aqsaamin ay xaaj. Xasdun jublu maxal wuj daañu ànd akuk am, jublu gi mooy jublu am bànneex la jublu. Wa huwa moom yan xudu dana firi njàpp ma xatxan ci lu dog, mooy ci lu amul benn werante. Bi ci jëkk mooy kii laal ba muy laal da caa jublu woon bànneex ba noppi am ca bànneex ba boole ca, kooku moom dana firi njàpp ma amul genn werante, mooy ba muy laal daal jëmmi laal ga bànneexu la ci jublu woon te am na ca bànneex boole ca. Walakin waaye xaq suufoo safaanam ba laa yan xudu du firi njàpp ma. Safaan bi nag mooy jubluwu ci woon bànneex te it amu ko ca. Waaw, ba mu koy laal jubluwu ci woon bànneex te amu ci bànneex boole ci, kooku moom du toj njàpp. Waxa demul xas di ñàkk jublu ga maxal wuj daañu ànd ak am nga shahra siiwal na naqdaxoo firéem nga dawal adhaani waroom xel ya. Du ko ñetteel nag mooy ba mu koy laal jubluwu ci woon bànneex waaye da caa far am bànneex nag, kooku moom du tee njàpp ma toj. Mooy ñetteel bi, mooy jubluwu ko ci woon waaye far na ko ci am. Waxay suma xasadaha foofu xam ne jublu na ko wala muy jit te amu ko it, fal Yàlla mën na xam ne an na wudoo ahoo naka njàppam ma fuqi da ñàkkeef na ko. Te ko ñeenteel nag mooy ba muy laal da caa jublu woon bànneex, amu ci sax bànneex ba waaye naka jekk loola ci jublu woon moom. Bu xasee jublu bànneex rek moom dal nay toj, mu am ko ca ak mu ñàkk ko caa am ñooye moo xam ne kon yent yi noonu lañ koy teqalee. Saa yu xasee jublu ca laal ga bànneex moom donte amu ko ca it toj na, muy benn. Ba tey bu fekkee laal ga jubluwu ci woon bànneex waaye far na ci am bànneex ba tey toj na. Bu ci jubloo bànneex far ko ci am nag waxaale wuñ ko moom it day toj, muy ñett. Benn rek boo dul toj mooy jëmmi laal ga jubluwu ci woon bànneex te it amu ca bànneex. Wala sa yun xabu deful firi njàpp ma bi mas ci duburin ci laal buntu suuf aw masil unsayeni wala laal yaari waa Yàlla.
Fil mu'tabari ci lañu xalam. Laal buntu suuf bi mbaa laal ñaari waa Yàlla yi te laalul bantub sawukaay ba, loolu du toj njàpp. Aw masti farjin wala laal am pëy, laal ab sawukaay li saxirati ñal xale bu jigéen ba allati ba nga xam ne laa tushtaha deful bànneexoo am taaluha ay moroomam fil millati ci aada. Ba tey xale bu jigéen boo xam ne ku toll ne moom daa xeesul am ci moom bànneex, kooku ko laal doonte sawukaay bam nga laal it du tax sa njàpp toj. Walay sa yantaqidu du firik moom njàpp ma bil xëy ci wàccu, wala bi aklikum du caageenu ci seenu lekk laxmal jazoori yàpp gëléem yaamala yéen mbooloo mi. Jàpp noppi wàccu du tax njàpp ma toj. Jàpp noppi lekk yàpp gëléem am na addis yu ko indi, waaye li ñu sukkandikoo ci yoonu Maalik moom mooy lekk yàpp gëléem du toj njàpp. Wala xijaamatin du caageenu nàmpatalu. Ba tey nàmpatalu bari nañu ko xam, mel na ne daa am deret ju dee, daa am deret ju yàqu ji génne ci yaram wi, am na ñu koy def, naari ganaar yi dañ ko faral def. Nàmpatalu googu moom it du toj njàpp ci wax ji gën a wóor ci yoonu Maalik. Wala fas din du caageenu gàjje, mel ne ak sadit goo xam ne daa am sikk ñu koy fajtal di ko gàjj, moom it ci yoonu Maalik du toj njàpp. Wala qaxqaxatin du caageenu xàqtaay fiihaa ci biiru julli la dinaa fi nun musjalan ak lu mën di doon. Te ko firi xàqtaay rek waaye mooy reegu am kàddu, maanaam di julli ree reegu am kàddu, jëmmi julli ko rek mooy yàqu, waaye jëmmi njàpp ma ci bopp moom du ko tax a toj. Wala bi masil mar'ati du caageenu ci laalu jigéen ja alfarja sawukaay ba. Waxile waxees na nag ne in altafat ndeem lonkal na baaraamam fa tam yilu kon dana jeng lil ihaadati jëm ca baamu njàpp ma. Jigéen bi jàppee ma noppi laal ab sawukaayam, daa am ñu wax ne ak num ko mën di laale rek njàpp ma tojut. Jooju wax nag bari nañu ko wax. Am nañu ne ak num ko mën di laale daal nay toj. Benn bi nag moom dafa teqale ne bu fekkee da caa lonkal baaraamam mbaa mu ngëb ca dana toj, waaye bu fekkee lonkalul baaraamam ngëbu ca itam kon du toj. Jooju wax ak teqale la mooy ñëwoon ci aljawharun nafis. Faslun li ab dog la fii shuruti salaati ci sarti julli. Shurutuha ay sartam moom julli tuqsamu def na leen séddale lil xismayni jëm ci ñaari xaaj. Wujjoo bi haa sarti waram ga, asihati ak sarti wér ga, duuna may ci lul fen. Nee na sarti julli dañ koy def ñaari xaaj, am na shurutul wujjoo bi, am na shurutu sihati. Sarte yi tax julli war la mooy shurutul wujjoo bi. Sarte yi tax nag julli ga wér ba duñ la julli loowaat moo tudd shurutu sihati. Fa shurutuha sartam ya allati ya nga xam ne intamat askanu nañu ilal wujjoo bi jëm ci war xamsat juróom lañ. Sart ya nga xam ne mooy tax jullee war juróom la. Waxee ñoom islaamun moo di dugg ci lislaam sabata boobu sax na. Maanaam dugg ci lislaam mooy tax julli war ko, ndax bu fekkee dugg ci lislaam am nañu ne julli war na ko ci kaw rek, bu ëllëgee daañu ko ci mbugal ci ñàkk gaa julli, waaye nag ndegam dugg ci lislaam moom bu jullee itam du baax, ndax faaw dugg ci lislaam mooy sart bay tax julli ga bu ko defee mu baax. Suma bulooxun topp ak kàllafe, maanaam gone julli waru ko, dañ koy digal rek boo amee juróom-ñaari at muy julli te kenn du ko ci dóor yooyu jamono bu bañee, boo amee fukki at ñu digal ko julli te bu bañee ñu dóoru ko, ndegam dóor yi dana am njariñ, waaye daal jàppal ne kàllafe mooy tax julli war, waaye gone moom julli waru ko. Suma xaqulun topp xel, ànd ak xel bañ a dof bañ a xëm mbaa say ba waxtu wa jeex mooy tax julli war ko. Ndef fi mu toll nii su doon xëm mbaa muy say ba xëm ma jeex mbaa say ma jeex, dañuy xool des ci waxtu wa. Bu fekkee ne laab am ci baraka xaj na ca julli ga war ko, bu fekkee ne laab am ci baraka xaju ca kooku julli wàcc na ko. Ku dof itam diir ba mu dof yépp donte ay ati at la, su wéree itam du tax mu war a fay déedéet, ndax julli waru ko woon ca ba mu ànd sagoon. Wa duxul waqtin ak tàbbik waxtu, maanaam waxtu wa jot mooy tax julli war la, waaye bu fekkee ne waxtu wa jotut waru la te araam na sax ngay julli te waxtu wa jotut. Bulooxu daawatil maahi ak jotub wooteb aji far jëkkeefar ar rasuli kadi ab yonante Salla Yàlla ndol tedd nga alayhi ci moom rabbuna sunu boroom wa sallama tem dolli ko wóolu wa alihi ak ñoñam wa saxbi ak ay saxaabaam wa xazama te mu màggal ko. Bokk na ci sart yi tax julli war la nga dégg woote bi yonante bi, maanaam dégg ne am na ko Yàlla yónni mi woote lislaam, waaye koo xam ne nekk nga fa nga nekk di dund ba génn àdduna te yëgoo ne Yàlla yebaloon ab yonante muy woote lislaam joo xam ne ëmbaal na ci biir julli, xamoo ci dara ci loolu, yow kenn santu la, kenn topp la dara, nga dégg ba noppi wuy wul rek, waaw kay kooku la ñuy wax dara. Waaye ka nga xam ne moom woote bi yonante bi jotu ko, xamu ci dara, ci fam doon dundi ba génn àdduna, kenn du ko atte ci dara lu may rek xam ne dara waru ko. Amma shurutu sihati ndaal sarti wérga allati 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 taxaaratun ak laab mudaafatun guddi guñu wéer lil xadasi jëm ci am toj, wa bax daxaa nekk na ci gannaawam taxaaratul laab guñu wéer moom it lil xabasi jëm ci jëmmi sobe. Nee na yaari laab yi da nga leen wàññi ku ne benn laab ngay boole xadas tudde ko taxaaratul xadas, ak laab ngay boole xabas tudde ko taxaaratul xabas. Laabu xabas moom mooy bañ a julliwaale jëmmi sobe ci tey ba noppi mën a tàggoog moom. Xam ne kon bala ngaa julli dañuy sart saw yaram ak sa yére ak fay tax fa ngay taxaw di julli dara bañ caa am sobe. Su fekkee tëlee tax nga julliwaale sobe mbaa fàttee tax mu julli ga dana baax, waaye wax ji gën a wóor mooy boo ko tayee julliwaale ko te mënoon naa ñàkk moom danga koy baamu faawu faawu julli ga du baax, jooju wax moo gën a wóor. Laabu xadas nag mooy bu ko jàpp waree mu jàpp, bu ko sangu farata waree mu sangu farata, bu fekkee yaara mënu leen nga xam ne farata mooy tiim mu tiim. Temps yu sax aj ñetteel seen istiqbaalu bayti yi mooy jublu néegam ba alxaraam yi ba di buñ ormaal. Sarf ñetteel bi mooy jublu xibla. Xibla nag mooy boo nekkee Màkk ak la ko wër nga jublu jëmmi kaaba gi. Bu fekkee nekkoo Màkk nekkoo la ko wër nag wet ga nga xam ne fa la kaaba ga féete nga julli jëm foofa, loolu mooy jublu xibla, itam sart la ci wérug julli gi. Ndegam fàttiwoo ko te mën nga ko. Wa suturu xawratin ak suturaal awra. Sàng awra bu dee góor moom tàmbale jumbax ba ci bëtiwoom rek mooy awraam, bu dee jigéen nag lépp awra la ci yaramam ba mu des kanam geeg teng yi. Sàng awra joo ci lu tal ba tey bokk na ci sarti julli, ndegam mën na ko te fàttewu ko. Watarkun akuk bàyyi lil kalaami ñeel wax bi tarkikum ci seenuk bàyyi li kulli ma ashxaalin ñeel mboolem ay soxla li rabbikum ngir seen boroom wa kasratil afxaali ak bari jëf ya. Bokk na ci sarti julli yi nga bàyyi lépp lu dàqoonteeg julli, mooy lépp luy tee julli gee baax rek, muy wax wax ju ci bokkut mbaa jëf-jëf yu bari yu bokkul ci julli ga, yooyu yépp da koy bàyyi, ndax bu doon julli di jëf-jëf yu bari yu bokkul ci julli, julli gi yàqu. Ni ki muy julli dox ba ca kanam mu arrière ba ci gannaaw di ko def ak defaat, loolu buy bari rek julli gi daal di yàqu. Mooy jëpp jëf ba ci muuñ sax, buñ ne julli muuñ wàññiwul dara sax, boo muuñ yi baree ñu jàpp ne jëf ju bari la ju bokkul ci julli gi mu daal di yàqu. Faslun li ab dog la fil adaani ci noddu wal iqaamati ak liqaam. Mi ñëw nag ci nodd ak liqaam. Innal adana naka noddu sunnatum sunna la mu akkadatun buri buñ feddali bi kulli masjidin ci bépp jàkka. Wuqiitum Yàlla na fegaleef leen mafsadatan ab yàqu-yàqu. Wuqiitum mafsadatan daaneel way la ak ñaan la, Yàlla na leen fegal ab yàqu-yàqu. Daa wax ne noddu sunna su dëgër la ci fépp fu néegub Yàlla nekk rek, donte jàkka yi daa jege itam luñ jege jege rek bu waxtu julli jotee ñu noddu yëgle ne julli ki jot na, loola sunna su dëgër la. Wa xamsatul ahkaami juróomi àtte ya taatar yi danañu ko gaar siwal ibaaxat ndara ibaaxa, ibaaxa ak daganal lay firi. Xudoo jàpp leen tambihi sama yeete. Nodd goo xam def ga ak bàyyi ga ñooye moo amut, waaye boo weesoo googu rek moom am na nodd gu war, am na gu araam, am na ku ñu sib, am na ku ñu soob, moom lay bëgg a wax. Moo tax mu ne wax yee ñoom al wujoobu moo di warga, wal karaahatu ak sib ga, al xaraamu ak aji araam, Wal nat bu ak sopp ga. Wa tafsilu teqale ga nag yi at yi dana dikk fi nizaami ca way wa. Kon nee na boo génne ibaaxa yéen tey des. Kon am na nodd gu war mënta ñàkk, am na nodd gu ñu sib nga xam ne bañ ngaa def moo gën def ga, am nodd gu araam nga xam sañu su koo def, am nodd gu ñu sopp nga xam def ga moo gën bañ ngaa def, mooy safaanu bañ sib. Yejj bu dana war moom noddu fil misri ci njënde kifaayatan mbir muy fardu kifaaya. Nee na bépp dëkkub lislaam bu mag rek fardu kifaaya la, bu waxtu julli jotee ñu dégg nodd jib fa, mu wane ne ñooña ña nga ci lislaam génnuñu ca. Waaye dëkkub lislaam bu mag waxtu julli ñëw te dégguñu fa genn genn noddu day nuru ak génn ci lislaam. Moo tax fardu kifaaya la, dëkk bu mag moom lu mu néew néew rek na fa nodd jib bu waxtu julli jotee. Kama sunna ni ki sunnaaleef ko kifaayatan mbir muy kifaaya li masjidi ñeel jàkka sama ju yëkkatiku na. Ni mu amee ci farata nga xam ne am na faratay jëmm ju ne, am fardu kifaaya nga xam ne bu ca ñenn ñi taxawee rek mu doy, bu ko ñëpp bokkee bàyyi ñëpp bokk am bakkaar. Noonu la amee itam ci sunna yi. Dana am sunna boo xam ne kenn ku ne yaa koy defal sa bopp, waaye kenn mënu la koo defaale. Mel ne buñ nee jullig wetar, maanaam rakka wetar buñ nee sunna la, kenn ku ne moo koy defal boppam, kenn mënu caa yóbbaale kenn. Sunna kifaaya nag mooy lu mel ne nodd mi mu wax, jàkka ju ne bu waxtu julli jotee rek ñu nodd fa, sunna kifaaya la, mooy bu amee ku nodd rek dal nay doy. Waaye nag waruñoo seetaan néegub Yàlla waxtu wa jot kenn kenn yëkkatiwu fa ak nodd. Jamaaxatun mbooloo tatlub moom dana sàkku xayraxaa kudul moom, walaw fii safarin ak doonte ci tukki la, sunna sunnaaleef na nodd laxaa ñeel ko fii maa ci la nga xam ne rawaw nett nañ ko. Nee na mbooloo moo xam ne ñu dajaloo ci béréb te jàpp nañ ne buñ noddee faaw dana am ku wuyu si, moo xam ne ñoo nekk garabu penc, moo xam ne ñoo nekk ci marché ba, moo xam ne ñoo nekk ci tukki, ñoo ci yemoo. Fekkee mbooloo mi jàpp nañ daal moom bu noddee am ku wuyu si rek moom kon sunna la ñu noddu. Bu dee mbooloo moo xam ne jàpp ñu ne kenn dana wuyu si, nit ki ñañ tëj kaso nag, ñu nekk ci kaso ba, waaw ñooñu moom kon duñu sunnaal ci ñoom ñu noddu. Su ma nuddi ba topp soppeef na ko li ma ñeel koo xam ne fii safari nekk na ci ëpp tukki, lam yettalit mbir moom sàkkuwut si waaxu ku dul moom, faddan mbir moom muy kenn aw jamaaxat wala muy mbooloo. Kuy tukki muy kenn muy mbooloo ñoo ci yem, te it dañ ko tudde tukki rek, waaye génn sax dem ca tool ya wala muy sàmmi yépp ci la bokk. Daañu sopp waxtu ji lu jotee rek moom moomee ci tukki ba mbaa moom moomee jëm ca tool ya na nodd rek, nodd ga lu ñu sopp la, moo xam kenn la moo xam mbooloo la, saa yu xasee génn daal bëgg nañ fu ko waxtu ji lu jotee, donte xam na ne bu noddee kenn du ko wuy si it rek na nodd, nodd ga lu ñu sopp la, kon nodd gu ñu soppangoo ko. Wa xaramahu araamal na ko man ka nga xam ne yuf ci dana ubbee, ubbee mooy tontu laajte yi ci wàllu lislaam. Araamal na ko li siwa sabaaxi ñeel kuddul suba xamul waxtu njëkk waxtu wa, wali nisa ak ñeel jigéen ña. Am na yaari nodd yoo xam ne yu araam lañu. Genn ga mooy nodd te waxtu wa jotut. Nodd da yëgle ne waxtu julli wi jot na, kon boo ko defee te jotul rek wax lu amut la, kooku araam na. Jullik suba rek lañu maye ñu noddal ko nodd gu yeete, te du tee sax bu waxtu wa jotee dëgg-dëgg ñu noddaat noddu dëgg-dëgg. Ñaareel ba nag mooy jigéen noddu. Jigéen dañu bañ kàddoom yëkkatiku ba gis nga sax moom du liqaam mbaa bu liqaamee da koy wax ca suuf, kon jigéen noddu araam na. Wakkar yi foofu sib nañu ko li salaati nafli ñeel jullig naafila, wali lët yi ak ñeel ga nga xam ne faatat raw na, kama fi naqli na mu nekk ci toxal ga. Kon nodd guñ sibangoo ko, maanaam jullig naafila ba julli gu bokkut ak farata rek sib nañ ko ko noddal. Ba tey gépp julli goo xam ne waxtuum xas na jàll dañ koy fay rek, waaye waxtu wa jàll na sib nañ ko ko noddal.
Amal jamaat ndaal mbooloo ma allati ma nga xam ne lam tatlub sakkuwul kaneen fi xadarin ci ak teew boole ci falam yun dab soppeeful nodd lahum ñelle. Xam nga dangaa waxoon ne mbooloo ma moom buñ génnee di tukki moo kenn di génn tukki ñooye moo te tukki ba waxal nañ doon dem tool la it moom rek sopp nañ waxtu julli jotee nga noddu. Mu ne waaye mbooloo moo xam ne nekkuñu ci tukki te jàpp ne buñ noddee kenn dina ñëw, niki ni ma ko misaale woon léegi ci ñañ tëj ci kaso ba, waaw ñooñu moom soppuñ ci ñoom ñu noddu. Bi sharti in lam yatawaqaf ci sartum nag ndéem taxawut sàmm foofee i'laamu xayrihim yëgalu kudul ñoom bi ca moom nodd ga fa ni ama kon amul moroom. Lu may na nga xam ne dañ koo tàmm ñoom mbooloo mu di ko def ba nga xamee ne ñoom la ñu déglu ci xamee ca waxtu julli jot na am déet. Donte yow kenn nga ci sa kër tàmmuñ ngay nodd, waaye boo xësee tamal ñi sa nodd ba yow la ñu déglu ci waxtu julli jotee da ngay doon kenn moo nga doon mbooloo ñoo ci yemoo. Bu fekkee dem nañ ba lay sukkandikoo ndax tamal nga ko nit ñi ci yëgle julli gi bu jotee kon say boo di ko def. Wana da boo sopp nañu xikaayatal azani nettali nodd ga li saami ñeel aji dégg la xoo ñeel ko bila tawaanin ci lu di yeex li muntaha shahadatayni ba ci yemukaayu yaaru seere ba ci yemukaayu yaari seere awalan ci ak njëlbeen tasniyatan ci ak ñaareel min xayri tarjiyen ci lul ak deltoo jalaago feeñ na. Sopp nañu boo déggee ki noddu lu mu wax rek nga wax ko ba mu wax yaari ashhadu yi wax bu njëkk bi, bu ko tàmbalee wax waxu kawe ba nag waxu wax ba gën a kawe muy bu ñaareel ba nag nga bàyyi nettali bi. Bu dee ci yoonu Maalik moom ki nodd bu ne allahu akbar nga wax ko, bu ko waxaatee nga wax ko, bu ne ashhadu an la ilaha illallah nga wax ko, bu ko waxaatee nga wax ko, bu ne ashhadu anna muhammadan rasulullah nga wax ko, bu ko waxaatee nga wax ko. Bu yëkkati kàddoom ci kaw nag di baamuwaat ashhadu yi nag foofu ngay bàyyee yow, foofu ngay bàyyee nettali ba. Waaye nag sopp nañ bu yëkkatee ashhadu an la ilaha illallah ca kaw nga wax ne shahidtu bima shahidta bi raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasula. Su yëkkatiwaatee ashhadu an la ilaha illallah yowit nga waxati loolu. Bu yëkkatee ashhadu anna muhammadan rasulullah ñu sopp nga wax shahidtu bima shahidta bi marhaban bi habibi wa qurrati ayni muhammad ibni abdillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu yëkkatiwaatee ashhadu anna muhammadan rasulullah yow it nga waxaat loolu. Su waxee hayya ala salaah ñu sopp nga wax ne marhaban bil qaa'ilina adlan marhaban bis salaati ahlan wa sahlan. Su ko waxaatee nga waxaat ko. Su waxee hayya alal falaax ñu sopp nga wax la hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Bu dee nodduk suba su waxee as-salaatu xayrum minan nawm ñu sopp nga wax sadaqta wa bararta wa ahsanta wa anta xayrul qaa'iliin. Su ko waxaatee nga waxaat ko. Bu nee allahu akbar nga wax yow it allahu akbar. Bu ko waxaatee yow it nga waxaat ko. Su daaneelee laa ilaha illallah nga ne laa ilaha illallahu wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Daldi julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Te boo ko mënee defee asalaatu al ibrahimiyatu moo ca gën. Soo ko mënut noo jullee ci moom rek baax na. Nga dolli ca nag allahumma rabba hazihi daawati taamma wassalaati alqaa'ima aati sayyidana muhammadan alwasilata walfadila والdarajata arrafia wabhashu maqaaman mahmudan allazi wa'adta innaka la tuxlifu almi'aad. Xëy na it ñu wax wabhashul Maqaamal mahmuud allazi wa'adta innaka laa tuxliful mi'aad. Wana da boo sopp nañu istiqbaala man jublu xibla ka nga xam ne yu azinu dana noddu illaa li ismaahin ndara ngir ak déggle kama xadd bayyanoo naka ñu ko birale. Bokk na ci lañ sopp ci noddu, booy noddu nga jublu xibla. Lu may dangaa bëgg nag wet yépp dégg ko, kon mën ngaa wëreelu boo yëkkatee sa kàddu wax ci wet gee, wëlbatiku waat wax ci wet gee, doon ngaa wëlbatiku jëm soowu sax wan xibla gannaaw it, waaye dangaa bëgg ñu dégg rek du wàññi dara. Waaye nag bu dee jamono yi nga xam ne rajo am na moom, bu fekkee ci rajo ngay nodde moom haut-parleur yi moom du aajowoo ngay mooy xibla, mën ngaa jublu xibla ndax moom bu soobee Yàlla kàddu gi dana sori nañ ko bëggee. Ka sayyitin niki aji xumb kàddu, murtafihin kuy aji yëkkatiku. Sayyid dañoo jublu kii noddu kàddoom xumb te neex mu ne boole yooyu yaar moo ci gën. Waaye nag bu fekkee ne kàddoom xumb neexut it, te bu waxee baat na mu war a doon rek sunna si mu am na. Murtafihin ji wax nag mooy mu taxaw ci lu yëkkatiku, ndax bu taxawee ci lu yëkkatiku day tax kàddu gën a sori. Waaye loolu nag bu dee rajo yi nga xam ci ngay nodde, bu dee ci rajo haut-parleur ngay nodde moom, say boo taxaw fa nga taxaw du aajo nga yéeg ca kaw, ndax bu soobee Yàlla moom dana ko jottale. Waaye bañ daan nodd noonu nga xam ne yoroo rajo nag, kon moom nga taxaw ci ay mbool yuñ tegale mbaa leneen lu kawe daal mooy gan. Zi tuhurin ku di boroomuk laab, dañu bëgg booy nodd fekk nga amuk laab, waaye nga nodd fekkul nga amuk laab du tee nodd nga baax sax, waaye taamuñ ko. Waqaay mën tee aji taxaw illaa li ajli xusurin dara ngir ngànt. Yow bëgg booy nodd nga taxaw te bañ a toog, lu may da nga am ngànt nag taxawaay bi yomb la, kon mën ngaa toog noddu. Wa jawwasoo daganal nañu azana ama nodduk aji gumba. Silmaxa ak noddam wàññiwul dara, dagam moom dana mën a xam waxtoo rek dara nekku ca. Wa kasaaniki ni taxaddudul muazziniina limuk way nodd ya oxi sa jàppeef na ko. Ñay noddu limu ëpp kenn wàññiwul dara. Su fekkee du timis nag, ñay nodd bu ñu limoo ñu kenn kennoo moo ci gën. Kenn nodd daaneel jox keneen, kenn nodd daaneel jox keneen. Teewul nag mën nañoo àndandoo waxandoo, waaye boobaa, waaye nag su boobaa bu kenn déglu sa moroom, dañuy bañ ñu def ko ne ni ñuy jànge njàngum yëkkati di bëgg seeni kàddu yemoo di daanoondoo, déedéet. Bu fekkee daal dañoo àndandoo di noddu moom di waxandoo, kenn ku nekk day jàpp sa noddu bopp rek, fexe ba baat ya jub, doo ca bàyyi dara dara. Wa jawwasoo daganal nañu aydan ba tey tarattubahum seenu toftaloo illaa li maxribin dara ñeel timis faqat dong xindahum fa ñoom. Ni nu waxe woon léegi mooy noddukat ya bu ëppee kenn te du timis, la ci gën mooy ñu kenn kennoo te bañ a àndandoo di waxandoo. Waaye nag bu dee timis moom, timis waxtoom dafa gàtt, la ci gën mooy kenn rek noddu. Su fekkee nag dañoo bëgg a def mbooloo ñaar mbaa ñett, kon dañuy waxandoo rek benn yoon te kenn ku ne sàmm sa noddu bopp bañ a déglu sa moroom. Waaye bu ñu fa jekkee bëgg a tegaloo ci timis, kenn noddu jox kee, kenn noddu jox kee rek, mën naa am ñu yeexe timis ja. Min xamsatin tàmbalee ci juróomi noddu li xashratin ba ci 10 fi duhri ci tisbaar, wa fil hisha ak ci gee, wa subi ak suba duuna nukkurin ci lu wet bi. Nee na bu dee tisbaar ak gee ak suba moom li mu noddee mën naa mat 5 ba ci 10 te du wàññi dara. Wal xasru takkusaan jaww sa daganal na laxaa ñeel ko al anjaabu tànneef ya jiiman ñett li xaayin ba ci 5. Xaalahu wax na ko alxataabu xataab. Takkusaan moom nee na boroom xam-xam yi nee na mas na ko noddal li tàmbalee ñett noddu ba ci 5. Wa saaxibul madxali boroom téere bi ñu wax madxal zakara tudd na li zuhri ñeel tisbaar jawaasa xasharatin daganu 10 li xamsata xashara ba 15. Nee na boroom madxal Ibnul Haaj nee na tisbaar mays na ko noddal la dale ci 10 noddu ba ci 15. Waxaal te mu wax fil xasri ci takkusaan wa fil hisha ak ci gee mina salaasa tàmbalee ci ñett li xarfil xaayi ba ci arafu 5. Moom boroom madaxal nag Ba muy tudd takkusaan ak gee daa wax ni moom manees na leen noddal li tàmbalee yetti noddu ba ci juróomi noddu. Wa subu suba min suddusi yi mi ngi tàmbalee suddusam ba ak axiri bay aji mujj li matla'il fajri ba ci fenkuk fajar xalal mashhuri ci lañu siiwee. Suba moom day ñëw ci waxtu woo xam day fekk nit ñi nekk ci ay nelaw. Daañu taamu ñu noddal ko noddu yeete. Dañuy seet nag boo defoon guddi gi juróom benn xaaj, bu juróom yee jàllee rek mu des benn xaaj, ba boobaa daañu sopp na ñu nodd noddu yeete. Ñu xasee tàmbali nodd nag moom mën na ñëwee rek di nodd di nodd ak noddaat rek ba ñu àgg ci suba jot dëgg dëgg nag ñu daal di nodd noddu salaatu, noddu wér ga ñu boole asalaatu xayru minan nawm. Wa jawwasoo daganal nañu jamxal muaddiniina boole way nodd ya fii maxribin ci timis wa xayriha ak lu dul timis yaqinan ci lu wóor.
Bi sharti an yakkoona ci sartu bu nekkee kullu waahidin kenn ku ne minhum ci ñoom xala azanihi ci noddom ga lil waahidi ngir Yàlla mi kenn. Waxan nan ko mooy rek ñay noddu buñ ëppee kenn muy timis muy geneen mën nañoo daje waxandoo benn yoon, waaye nag kenn ku ne day sàmm sa noddu bopp te bañ a jéem a tollooleeg sa moroom.
Wa sunnatul azani sunnas noddu fii maa ci la nga xam ne xadduma daa wéyoon na li maxribi ñeel timis azanu waahidin mooy noddu kenn rek ridan ku di kuñ gërëm. Maanaam bu dee timis moom li ci gën mooy kenn rek noddal ko ñu daal di julli. Waxawlu man waxi ka nga xam ne azana nodd na min baxdil azani ci gannaaw nodd ga naa xadarat teew na asalaatu julli ga, loolu bidaxatun bidaa la tuhaanu boobu def na ko doyadal. Nee na mu nodd ba àggal naa julli jot na xadarat salaatu, bi mu noddee rek wane na ne julli jot na, ndax nodd bi day xamle ne julli jot na. Kon nag nodd ba noppi di ci tegaat julli gi jot na, wax yu mel noonu daal moom bidaa rek la. Wala xaw tere nañu xawla xoo waxam ja min baxdihi ci gannaaw nodd ga naa asbaxa suba jot na, aw wala mu naa ahla salaati yéen ñun julli baadiroo gaawantu leen laxaa jëm ci julli gi. Ba tey nee na gannaaw bu noddee ba noppi bu cay teg naa suba jot na de, suba jot na de, lu mel noonu sib nañ ko, ndax bi mu noddee rek xam nañ ne suba jot na. Wala mu naa gaaw leen ci julli waay, ñëw leen waay julli, gannaaw bu noddee ba noppi lu jaru ko, ndax nodd gi rek xamle na liñ bëgg a xamle. Wala nu yàq fil adaani ci nodd ga baax yun ak mbewte la waati daawun te di ak jalgati. Id ngir badaa feeñ na min shuruti man bokk ci sarti ka nga xam ne yu azdinu dana noddu an kaana mu nekk saaliman di aji mucc minal alhaani ci ay yàq wa xaarifan tey aji xam bil waqti ci waxtu wa daa itqaanin tey boroomu xereñe.
Neekat kay noddu war naa fexe ba xam baati nodd yi bu wér a wér ba nga xam ne bu ko dee wax du ca juum, waaye di noddu di yàq baati nodd ga moom ëpp naa def lool. Dañoo bëgg ki noddu xam baat nodd yi bu wér a wér, boole waale ca xamaale waxtu wa nga xam ne it ca la war a yëkkati nodd ga.
Waaw, waaye bu fekkee xamu ko waaye day sukkandikoo ci ku ko xamit ba tey baax na, waaye boo ko mënee xamal bopp waxtu wa nag xam gu wér a wér loolaa ci gan. Wa an yakkoona ak mu nekk musliman di ab julit, kooku am
kay noddu faaw rekk julit la war a doon, ndax bu fekkoon di bi yéefar mu ne na noddu jublu caa tuubaale itam dana jot a tudd ay baat ci nodd gi te du àggagun ci baat yi nga xam ne mooy seere ak njullitam.
Waa aqilan te aji xellu, ku mel ab dof bu dikkoon ci waxtu wa julli jotee mu wax baat yi na mu tëddee te juumu ci itam, waaye daa fekk mu dof ba tey du baax, du tax nodd ga mat, kon sunna sañ sàkk woon amagut. Wa baalixan tey mu kàllaf, mu kàllaf lañ bëgg mu noddu, teewul nag gone bu fekkee ne day sukkandikoo ci mag, mag moo koy xamal waxtu wa, xamal ko noddu ga na muy noddee mu dem noddu ba tey baax na. Wa zakaran tey góor, góor gi moom ab sart la ci ndax ne nga noddu jigéen daa araam. Wa haadilan tey aji maandu, mu maandu nag moom dañ ko caa sopp rek, Waaye bu fekkoon ne kàccoor la day def lu aay itam, waaye teewut fexe na ba noddu nam baaxi rek, dara sikku ci rek, du tee noddu ga baax. Tumma tarattubul muaddiniina topp toftalook way noddu ña xayrum moo gën min ijtimaahim seen dajaloo yaqinan ci lu wóor. Ñay nodd bu ñu limoo te du timis, la ci gën rek mooy ñu toppante, kee noddu jox moroom ma, kee noddu jox moroom ma. Loolu moo gën bokk waxandoo, ndax li ci ëpp buñ bokkee waxandoo rek am ci ñoo xam ne duñu sàmm seenu noddu ba day mujj mu am sikk. Bu dee timis nag moom duñu nangu tegaloo googu, kee noddu jox kee, kee noddu jox kee, ndax loolu mën naa andi yeex a julli timis ja. Timis moom la ci gën rek mooy na kenn képp noddu. Su mënti ñàkk nag ñu koy xëccoo ne faaw ab lim ñooy nodd nag, kon moom nañ waxandoo. Inna allazina naka ña nga xam ne azzanoo noddaloon nañu lil Mustafa ñel ka ñu tànn, salla Yàlla dool tedd nga alayhi ci moom rabbuna sunu boroom wa sharafa te mu teral ko, alayhi moo Yàlla doole nekk ci ñoom ñëpp ridwaanu rabbihim ngërëmal seen boroom maxa kulli saxaabati ànd ak mboolem saxaaba ya, wa man ak képp koo xam ne tatabaxa xeñtu na leen, mooy mi ngi jéem a topp fañ awoon. Ñooñu xam sun juróom lañu. Siyaat mooy ku ñuy wax siyaat, wa Bilaal ak Bilaal moom siiw na, Xomaru ak Xomar, Saxdun ak Saxd, kazaaka naka noonu Awsun Aws, ñeex ma amul moroom alxuru yooyule sang. Nee na juróom ñii ñoo masa noddal yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wuute nañu ay daraja, ndax Bilaal moom daana ko noddal ci bu nekkee ci tukki ak bu nekkul ci tukki. Aws itam nee nañu ku neexoon kàddu la ba mu jënd sax moo daan nodd ca Makka. Nga dolli ca nag Siyaad ak Xomar ak Saad ñuy juróom. Awalu man aji jëkki koo xam ne ahdasa sos na al ijtimaax dajaloo fii ci noddu Hishaamun. Hishaamun mooy Hishaam ba'da an yutaaxa ci gannaaw bañ ko toppee def ko xalifa. Wa jaala te mu def allazina ña nga xam ne kaanu nekkoon nañu yusbitoona di saxal tarattuban ak toftaloo, mu def leen yu addinoona ñuy noddu jamaahatan mbir mu ñuy mbooloo. Bokk nag waxandoo ci noddu moom ku ñu wax Hishaam moo ko sos. Moom moo fekkan ña daan nodd ci tegaloo, kee nodd jox moroom ma, kee nodd jox moroom ma, mu daal leen di boole ñu bokk waxandoo benn yoon def mbooloo. Loolu daal moom moo ko njëkk a sos moom Hishaam gannaaw ba mu nekkee xalifa. Waxaduhum seenu lim nag waxta xilaafati Hishaamin ci waxtu xilaaf ak Hishaam talaasat ñett la xallafahum yoo xam ne bàyyi na leen gannaaw xayrul anaami ngën ci mbindeef yi. Wa azzanoo tayit noddaloon nañu lil xulafaa ñel mboolem xalifa yi xayra xali nday xali. Ñene waxtu wa Hishaam di boole ay noddkat ñi bokk noddandoo ñett képp lañu woon booba, te ñett ñëpp fi leen yonante bi bàyyi woon. Te it ñett ñooñu kat noddal nañ mboolem xalifa yi ba mu des Aliyu. Aliyu rek lañu noddalut. Wasiina dolleef na baadaxoo ci gannaawam kadirun aji bari yan jëli joj dana feeñ. Kon bokk noddandoo ñett ko cosaanoo, waaye gannaaw ba nag la ab lim bu bari bu ëpp ñett di dajaloo bokk di noddandoo. Fa man araada ku bëgg nag an yu addina mu nodd abadan faaw, fa huwa kon moom yu zan yi day ñaareel lafzahu baatam ba kama warada naka mu rote ilal axirat ndare baat ba ca mujj. Walaw lafza assalaatu xayrum minan nawm, ak doonte sax day baatub assalaatu xayrum minan nawm li man ñeel ka nga xam ne baata fanaan na la day fa moom.
Dalaa bëgg xamal nag nañu nodde dëgg-dëgg. Mu ne la ku bëgg a nodd te mu aw yoon day na ko wóor ne mboolem baat nodd yëpp yëpp bu ci nekk dañu koy wax yaari yoon ba mu des laa ilaha illallah. Baat bi ci mujj muy laa ilaha illallah moom benn yoon lañu koy wax, waaye ba ci assalaatu xayru minan nawm ji ñuy wax ci noddu suba sax dañ koy wax yaari yoon. Waye ji dana dikke bi shahadatayhima ci seen yaari seere ya murajjihan mbir muy aji deltoo ixaasatan ngir merloo lahum ñeel leen bi afaxa ci lu gën a yëkkatiku min sawtihi ca kàddoom nga al awli gi aji jëkk jaxran ci ak biral. Bu ko defee nee na booy nodd bul fàttee ni yaari ashhadu yi da nga leen njëkk a yëkkati, del leen yëkkatiwaat nag yëkkati boo xam ne ca bu ñaareel ba lay gën a xumbe ci bu njëkk ba, di sax du tee bu njëkk ba xumb, waaye nag na nga ko yëkkatee ca bu ñaareel ba moo war a gën a xumb wax yi wu njëkk wa. Jaasi man mbir mu muy aji maas maas ak nekk axira kulli jumlatin mu jub bépp jumla mu laasi man mbir mi aji taqoo loola.
Jaasi man day firi mbir mu ngay aji jasam. Ñi jàng naxu ñooy wax lu mel noonu, waaye lim jublu fi rek mooy booy noddu fa sa baat di daaneele nga def fa masque ak néeg te bañ faa def masque ga fa dëkk.
Jumlatin mu jub bépp jumla mu laasi man mbir mi aji taqoo loola. Nee na booy nodd nag fa sa baat di daaneele doo fa maas masque nga fa dëkk, da nga fay def masque néeg te dindi nga fa nekkoon. Xam nga allahu akbaru ru lay maas, waaye booy nodd ngay wax allahu akbar dafa masque nekk. Ashhadu an la ilaha illa allahu masque lonk moo fay nekk, waaye booy jàng booy noddu da ngay wax ashhadu an la ilaha illa allah, fexe ba jàng ah boobule. Hayya ala salaati doo ko wax booy noddu, da ngay dëkk ñaar tomb ñi dafa masque néeg wax ne hayya ala salah, fexe ba jàngaal ah boobu. Yépp noonu lay mel nag. Waxat na xaw tere nañu alfasla tàqale ga bayna kalimaat yi diggante baatam ya, walaw di ka ishaaratin ak donte day ci lu mel ni ak junj li shay'in jëm ci dara. Dañoo bëgg daal booy noddu boo waxee ab baat teg ca ba ca topp, teg ca ba ca topp rek, waaye doo fa teqale dara. Nit ki buñ la nuyoo bul fa jaarale fay nuyoo ba, buñ la nuyoo sax bul junj di wan kooku ne ko fay naa la kat ndax damay noddu door a jàll ca noddu nga, déedéet. Dañoo bëgg daal booy noddu moom baat boo wax rek teg ca ba ca topp, dara bañ a dox ci diggante ba. Wal yëbb ni na jokk nag in fassala ndem tàggale na, in lam yadhara ndem feeñut toolun ab yàggaay bi xay suqat yu zannu ci foo xam def na ko jort aaxara muy kaneen, wala bi xay suqat yu zannu ci foo xam def na ko jort aaxara muy ganeen nodd.
Su fekkee lañ ko aaye woon ci muy nodd ba noppi di ko teqale, maanaam wax ba noppi ne tekk bañ a waxaat mbaa mu fi jaarale dara, def na ko, lay tax ñu ne nodd ga yàqu na, na ko bàyyi tàmbaliwaat geneen. Mooy rek mu yàgg ba nga xam ne ku déggoon muy nodd day wax na ah ma defoon daa nodd ba noppi, mbaa mu defee ne geneen nodd la gu bokk te googa. Su demee noonu daal moom see boo mu tàmbaliwaat, waaye bu dul loolu nag kon day susale ci baat yi waxan rek jàll. Amal iqaamat daal liqaam fa sunnatu sunna la te fi joj dana dikk xëy na mbir mu muy jëmm sunna si jëmm bil ittifaax ci ak dëppoo inda salafi fa dawal ba. Liqaam moom nee na sunna la waaye li baalixin ñeel mu kàllaf yu salli ko dana julli faddan mbir mu muy kenn. Nee na mu kàllaf mu góor muy julli moom dong moom liqaam sunna si jëmm la, maanaam moom faaw moo ko mën defal boppam door am sunna si. Bu fekkoon ne dañuy mbooloo moom bu kenn xasee liqaam rek yóbbaale ci des, waaye nag bu dee kenn képp koo xam ne góor la di mu kàllaf muy julli moom liqaamam sunna si jëmm la. Sunna si jëmm la mooy moom rek moo ko mën a defal boppam, waaye kenn watu sannu def na ko sunnaal li man ñeel ka nga xam ne yu salli dana julli bi nisaayin ànd ak ay jigéen fii zaman ci jamono. Góor goo xam day julli ànd ak jigéen nag kon moom sunna la ci moom, ndax jigéen liqaamam dañ koo sopp rek ak itam wax ko ci suuf bu dee jigéen, waaye ndegam góor gi nag mooy julli ànd ak jigéen ñi kon moom moo leen di jiite, kon moom ci boppam moom lay sunna ci moom mu liqaam.
Wa kaw nu ma nekku ka nga xam ne yuqiimu dana liqaam daa tatahurin di boroomuk laab, mustaqbilan te ay jublu xibla, wa qaa'iman te aji taxaw, duri xameef na ko nadban muy ak sopp. Nee na kay liqaam na fexe ba amuk laab te bu mu taxaw rek liqaam noonu te amul ak laab, te it na jublu xibla, te it na taxaw bañ a toog. Yooyu lépp dañ koy sàkku ci kay liqaam. Wa kawnuhu nekkam nga mim man di koo xam ne yusal yi dana julli tilka googee julli, mim maa bokk na ci li nga xam ne ustuxib ba soppeef na ko xindahum fa ñoom, la shakk amul benn sikki sàkk ci loolu. Sopp nañu kay liqaam nara bokk ca julli ga, waaye nag di liqaam te naruta bokk ca julli ga loolu sopp ñu ko. Wax ya moom liqaam nag te fii dana dikk lil fardu ñeel julli farata xindahum fa ñoom, wa in kaana ak doonte nekkoon na qada andi ak fay zaata xaddudin tey boroomuk limu yaa yunnu kaw dana gaar. Nee na liqaam bi moom sunna la doonte sax julli ga day gu ñuy fay rek, waaye bu xasee nekk julli farata daal moom doonte bor la bu ñuy fay du tee rek ñu liqaamal ko sunna la. Doonte daal limu itam diyaal julli mbaa yett mbaa yu bare bare du tee genn gu ci ne rek sunna la ñu liqaamal ko liqaamu boppam. Wa saxaxa wéral na asalaata julli ga baaduhum lenn ci ñoom, walaw xat turikat ak doonte bàyyeefoon na ko xam dañ ci ak tey. Wa baadun lenn ci way xam ni nag xat abaw bañ nañu wérug julli ga. Mu ne ñenn ñi nee nañu boo ko tayoon bañ a liqaam itam du tee julli ga baax, te jooju wax moo gën a wóor. Am ñu ne nag boo ko tayee te liqaamoo julli ga du baax. Wa in iqaamat ndéem liqaam na maratun jigéen mun faridatun judi aji wéet siran ci yelu, fa ahsanat kon rafetal na, rawaahu nettali na ko ar-rashidatu way jub ña. Jigéen bu dee julli moom rek nga xam ne àndut ak góor, daañu sopp mu liqaam ba noppi nag wax ko ca suuf bañ koo biral. Moo tax mu ne iddi ngir al iqaamatu liqaam nga maxal israari ànd ak yellu ga nadd baan yaari sopp la fi xaqiha ci àqam moom jigéen ja, laa tumaari bul werante. Kon jigéen ji moom mu boole yaar yooyu liqaam ba noppi yellu ko wax ko ci suuf, yooyu yaar yépp yu ñu sopp la ci moom. Wa man araada ku bëgg an yuqiima mu liqaamal li salaati ñeel julli ga li wacc rabbihi ngir jëmi boroomam ba, allësi ba nga xam ne yonti dana joxe asilaati mayya, fal yufridan kon na wéetal, na wéetal mooy na wax baat bu ne benn yoon ba mu des allahu akbar, allahu akbar képp dana ko leeral léegi, moom dong lañ ci wax ñaari yoon. Wal yonri banta na ihraab, na ihraab mooy baat bu ne na ko maas la mu war a maas. Mu sanniyan mbir mu muy aji ñaareel takbiraha kàbbaram ba bat an ci tàmbali waxat man ak ci ak mujj yàq fi yeen kon mu topp. Nee na booy liqaam da ngay wax baat bu ne benn yoon ba mu des allahu akbar, allahu akbar moom ci njëlbeen gi ci mujj gi yëpp da nga koy wax ñaari yoon, waaye ku bokk te moom rek benn nga koy wax. Te it fu nekk na nga fa maas maas ga fa dëkk, ngay wax allahu akbaru allahu akbaru ashhadu an la ilaha illa allahu, fu nekk nga maas ko la fa dëkk. Lu may nag fa nga xam ne fa la sa kàddu taxawee, parce que kàddu taxawee mu say ba maas ko maas ko nekk, ndax loolu rafetal aw njàngin la. Bu dee ci arab yi moom, arab yi duñ tàmbali ab baat maas ko nekk, waaye buñ dee taxaw itam ci ab baat duñ ko maas maas ko gu bokk tëggoog nekk. Wa yaqumu dana jóg man ka nga xam ne yuriduha dana namm julli ga, maxaha ànd ak liqaam ba, aw ba'daha wala ci gannaawam, bi qadri taqatin ci kem kàttan idan boobee. Nee na yow nag bu fekkee liqaamoo dangaa bëgg bokk ci julli ga rek, yaay seet bu la neexee bu waa ji tàmbalee liqaam nga jóg xaat fi saa daal di taxaw, bu la neexee bàyyi ba mu nekk ci biir liqaam bi nga door a jóg, bu la neexee itam bàyyi ba mu liqaam ba daaneel nga door a jóg. Faslun li ab dog la fii faraidi salaati ci faratay julli. Faraidu salaati faratay julli 15 fukk la ak juróom, wa baaduhum lenn ci ñoom nas sa yaxal na bi sittata xachara 16. Faratay julli 15 la, am ñu koy wàññi nag ba yóbbu ko ci 16. Awwaluha aji jëkk seen niyatu naa mooy sunu yéene. Yéene yéene ju ràññi ko, bu dee tisbaar nga yéene tisbaar, bu dee takkusaan nga yéene takkusaan, bu dee suba nga yéene suba. Yéene nag mooy nga dogu ci xol bi rek ci def ko, boo dogoo rek daal nga yéene.
Aajo nga di ko wax ci sa làmmiñ, lu may na nga xam ne boo ko wax ci sa làmmiñ ngay jax-jaxi ba xam yéene nga am yéene woo. Kon bu dee ci yoonu Maalik moom bu jax-jaxi naree am ñu sopp nga wax ko ci sa làmmiñ. Waxtaan yi ñaareel bi takbiratul ihraam yi mooy kàbbaru armal bil itxaani ànd ko xereñe. Ñaareel bi mooy allahu akbar ji nga xam ne moom nga njëkk a wax ci julli gi te war a sësaloog yéene ji. Dañoo war a lëkkaloo, lëkkaloo mooy sësaloo gi rek, booy yéene daal di kàbbar fa saasa. Loolu farata la muy ñaar. Taalisuha aj ñetteel seen, raabihuha ak aj ñeenteel seen, alxiyaamu mooy taxawaay ba laxuwa ñeel armal. Qiraatul fatiha ak jàng fatiha al mubajjalati kadi kuñ màggal. Ñetteelu farata yi mooy taxawaayu armal bi, ba ngay wax allahu akbar boobu di farata nga taxaw boole ca, loolu farata la. Ñeenteel bi nag mooy jàng fatiha ci bu fekkee ne yow rek yaa ànd di julli wala ngay jiite, jàng fatiha farata lay doon. Xaamisuha ak juróomeel seen xiyaamu naa mooy sunu taxawaay li ajli tilkal qiraati ngir yooyale jàng kama fi naqli na mu nekk ca toxal ga. Biñ ne jàng fatiha farata la ba mooy ñeenteelu farata yi, ba ngay jàng fatiha nga taxaw boole ci ndegam mën ngaa taxaw, taxawaay boobee ngay taxaw di jàng fatiha farata la, kon mooy juróomeel ba. Saadisuha ak juróom benneel seen arrukoo mooy rukkoo, suma saabixu topp ak juróom ñaareel ja arrafu mooy siggi minhu ca rukkoo ba. Fasma'o na ngeen dégg wa taayoxoo te ngeen topp. Rukkoo farata la, boo xasee sëgg ba say loxo jege say bëti woom rek rukkoo am na, waaye nag nga jàpp ci say woom bu dëgër nag lañ gën a taamu. Rukkoo boobu farata la muy juróom benn. Siggee ci rukkoo ba nag mooy juróom ñaareel bi. Noonu nga sëgg ci rukkoo ba boo jàllee rek jàll te siggi woo da nga bàyyi farata. Faaminuha ak juróom ñetteel seen ak sujjóotu mooy sujjóot, su mattaation topp ak juróom ñeenteel ja araf mooy siggee min fu ci sujjóot ba. Saa yi xoon na ngeen gaawantu lil masaaya jëm ci ngëneel ya. Sujjóot farata la mooy juróom ñetteel bi. Nga siggee ca sujjóot ba ba tey farata la, ndax benn sujjóot lu mu yàgg-yàgg du mën a wecc ñaar. Te it boo xawee siggi tuuti daal di bàyyi sëggaataat du baax, te aajo nga siggi mel ne ba nga sëggagul sujjóot. Waaw, siggi boobu sujjóot day aajo nga siggi ba mel ne ba nga sëggagul sujjóot, loolu farata la. Ashiruha aji fukkeel seen niyatul iqtidaay mooy yéene roy ga li kulli ma'muumin ñeel bépp maamoom la rabtidaay fa ak tàmbale. Fukkeel bi mooy fekkee bëgg ngaa ànd ak kee ci julli mu jiite la, ca ba ngay tàmbali nga yéene muy sa ilimaan, xam ne sa julli mi ngi aju julleem, su baaxee nga baaxle, su yàqulee nga yàqule.
Nit moom bu ànd ak sagoom daanaka lu muy def rek dana ca ànd ak yéene, waaye dañuy bañ mu tàmbali woon julli boppam rek, gannaaw ba nag keneen ñëw di julli ci wetam mu daal di wéy rek daal di ànd ak moom ca noona. Nde moom bu ilimaan taxawee ci kanam nga taxaw ci gannaawam rek daal nga yéene roy ci moom. Ba tey boo ko féetee ndeyjoor mu féetale càmmoñ nga xaw a làng ak moom rek daal nga yéene roy ci moom. Kon daal takk-takk bi mooy rek boo bëggee kenn jiite la ca ba ngay tàmbali sa julli lay doon, waaye nag doo tàmbali ba noppi wëlbatiku nag noonee nga tàmbali woon nga bëgg a wéy rek ànd ak keneen ci julli ca na nga tàmbalee woon.
Wal taj xaloo na ngeen def ak tartiba toftale ba xaadiya xashara muy fukkeel ak benn. Fukkeel ak benneel ci farata yi mooy nga toftale benn rakk na mu tegaloo ba asalaamaaleykum mujj ci julli gi. Xam nga benn rakk boo ko dee seet yéene ji kabar armal ñoo jiitu, jàng fatiha ak taxawaayam topp ca, rukkoo ak siggi topp ca, ba ci sujjóot ak siggi, noonu la benn rakk tegaloo, nga tegalee ko noonu nag ba asalaamaaleykum mujj ci farata la. Boo ko tegalewul noonu nit ngay julli njëkk jàng fatiha te kabaru armal, wala ngay julli njëkk rukkoo te jàngoo fatiha, yépp kon du baax. Tuma tuma nii na te topp dal ga saaniya xashara muy fukkeel ak ñaareel. Dal gi mooy foo toll ne tekk ba cër yi dal, loo yàkkamti yàkkamti daal na nga ne tekk ba cër yi dal. Bu fekkee da nga gaawantu ba tekk googu amut, julli gi du baax.
Wajj xaloo na ngeen def al i'tidaala yemoo ga wa salaamaha ak sëlmalam ba taali saxa muy aj ñetteel fukk ya, raabihaha tey aj ñeenteel fukk ya. Fa bëgg wax ne al i'tidaal mooy fukkeelu farata ak ñetteel. I'tidaal mooy boo rukkooyee ba siggi nga delluwaat bu mel na nga meloon ba nga sëggagutoon. Boo sujjootee ba siggi noonu ngay delluwaat ba siggi Ba toogaat mel na nga meloon. Kon boo bàyyikoo ci rukkoo ak boo bàyyikoo ci sujjóot siggi ba jubaat xocc mel na nga meloon. Waaw kay, loolu mooy fukkeel ak ñetteel. Wax ga asalaamaaleykum nag mooy fukkeel beeg ñeenteel. Wa kammiloo na ngeen mottalee bi jël sati salaami ci jotaayu sëlmal ba min hamsati al tàmbalee ci am saga ca al li miimi kum ba ca miim ga ca kum kama rawaahu naka ma ko nettalee man ka nga xam ne adala maandu na. Wax gi asalaamaaleykum mooy fukkeel beeg ñeenteel. Diir ba ngay wax asalaamaaleykum nga toog ko nag, toog ba ngay toog wax asalaamaaleykum mooy fukkeel beeg juróomeel. Xam ne boo yàkkamti woon ba ngay wax asalaamaaleykum na ngaa jóg di dem kon du baax. Faslu li ab dog la fii sunani xaa ci ay sunnaam moom julli. Sunanu xaa sunnaam ya xayun 18. Bi xaa in ci xaa muhmalin ku diguñ neenal, maanaam ku ñu tombut rek daal. Xala lëf yi ci kaw li nga xam ne xat yéen jël yi baraana mu feeñ xam ba'dihim jële ci leen ci ñoom. Sunnay julli 18, xam ngay bind xaalonk ak yaa. Waaw, ci boo toppee ni nga xam ne moom la ko li ëpp ci borom xam-xam yi waxe. Wax ye ñoom al iqaamatu mooy liqaam. Liqaam bokk na ci sunnay julli yi. Wa suurat aku saar tafi woo dana dikk min baxdi ummi zikri ci gannaaw fatiha fii maa ci la nga xam ne xaddu ko fi xeeñ toof na ko. Liqaam min nañ ko moo noonu ñu waxe allahu akbaru allahu akbaru ashhadu an la ilaha illa allahu ashhadu anna muhammadan rasulullahi hayya ala salaati hayya ala alfalaahi qad qaamati salaatu allahu akbaru allahu akbaru la ilaha illa allahu. Loolu mooy liqaam. Sunna la saar wa nga xam ne moom ngay jàng ci gannaaw fatiha ci ràkk bu jëkk ak ràkkab ñaareel ci mboolem julli farata yi. Saar woowu sunna la, bu fekkee matul saar itam baax na. Suma xiyaamu naa topp sunu taxawaay laxaa ñeel saar wa. Saar wi day jàng ko day sunna, waaye taxawaay ba ngay taxaw di ko jàng itam day sunna. Wa ak ki dan na nga feddali xaatay ni yile yaar. Dafa am sunna yu feddliku yu dëgër, am yu feddliku wut. Liqaam nag sunna bu dëgër la boo xam ne nee nañu sax moo gën a dëgër nodd, ndax moo gën a sës ci julli gi, waaye moom nag nekkul ci biir julli gi. Saar yi nag moom sunna bu feddliku la, te it mi ngi nekk ci biir julli gi. Suma xudda topp na nga lim jahran biral xat baraagug feeñ na. Biral mooy wax ca kaw ba nga xamee ne lu gàtt gàtt nga di ko dégg, ku sës ci yow di ko dégg, loolu mooy biral. Loolu nag fu ñu la ko digale rek nga def ko fa sunna la. Fu ñu la ko digale nag mooy ñaar rakkay suba ak ñaar rakk njëkk ci timis ak ñaar rakk njëkk ci gee ak ñaar rakkay ajuma. Wasiru yalu fil mahalli ci bérébu yalu yan jël yi dana feeñ min ha bokk ci sunnay julli. Wax ci suuf ci fañ la ko digale moom itam sunna la, mooy rek tey suufe ba nga xam ne sa nopp sax du ko dégg, waaye soo làmmiñ mi ngi yëngatu nag ngay wax baat yi. Am na nag ñu taamu nga di ko wax ba say nopp di ko dégg. Wa jumlatu takbiir yi ak mboolem wax nga allahu akbar xayral awal ndare bu njëkk ba. Allahu akbar yi ngay wax jullit yépp sunna lañ ba mu des bu njëkk bi, bu njëkk bi moom farata la. Summa tashahudaani topp ñaari taaye ya. Julli gu bokk suba rek dana am lu néew néew ñaari taaye. Suba nag moom bu fekkee kenn rawula ca benn taay lay am, waaye jàppal ne taaye bu ca nekk sunna la, ab jataayam ba tey sunna la, nga xam ne kon ñaari taaye yi yéen ci sunna moo cay daje. Bi salaati ànd ak julli ala nabi ci yonante ba saaxibil xibaati kay boroom maye fi saani ci aj ñaareel ji min xumaa ci ñoom ñaar. Bi nee taaye ñaareel ba mooy taaye ba nga nar a sëlmal rek lañ jublu ci taaye bu ñaareel, ndax julli mën naa am yetti taaye ba ci ñeent, waaye taaye ba nga xam nar laa jógaat daal moom boo taaya ba noppi nga julli ci yonante bi door a sëlmal sunna la. Kazaliki ni aljuloo su jataay ba li awalin ñal aji jëkk wa axirin ak aji mujj, taay bu jëkk ak taay bu mujj moo ko tax di wax. Fa xiisoo na ngeen xiyaas. Daa wax ñaari taay yi léegi te waxutoon jataay yi, man maa tuddoon jataay yi rek, waaye day wane ne
Taaya bu ci nekk akub jataayam sunna lañ. Wasaa'idun ak aji dolliku xala tuma ninati ca dal ga. Day ne woon foo toll ci julli gi ne fa tekk ba cër yi dal farata la. Gannaaw ba nga ne tekk ba cër yi dal nag loo ca dolliwaat loolee sunna la. Ma qadri salaami ànd ak kemub sëlmal ba. La dolliku ca kemub sëlmal ba mooy dañoo waxoon ne asalaamaaleykum wax ga farata la, diir ba nga koy wax itam farata la, muy jataayu sëlmal ba. La ko jiitu nag muy jataayu julli ci yonante bi moom ngay wàññiwaale foofu, ndax leen lu nekk ab jataayam da koy topp. Bi ne taaya sunna la, ab jataayam day nekk sunna. Bi ne julli ci yonante bi sunna la, ab jataayam day nekk sunna. Bi ne ñaan luñ sopp la, ñaan bala ngaa sëlmal ab jataayam day nekk lu ñu sopp. Bi ne wax asalaamaaleykum farata la, ba tey diir ba ngay wax asalaamaaleykum farata la. Suma jahrun topp biral xat wax xangook tàbbi na musaahiban mbir muy aji àndoonteeg salaama taxliilin sëlmaluk yewi ko. Sëlmal bi nga xam ne moom ngay njëkk a wax mu génne la ci julli gi, te sax bu dee yow dong moom dong ngay wax, boo dee jiit itam moom rek ngay wax, sëlmal boobu nga wax ko ci kaw sunna la. Warat du salaamina delloo sunu sëlmal xalal imaami ci ilimaan ba xat yoo xat du def na ko limaale. Maanaam delloo sëlmal sa ilimaan waaye moom nu koy wax ndànk rek, delloo sëlmal googu sunna la. Ba tey bu fekkee am na ku la féete woon càmmooñ te na ngeen toogee woon di julli te am na ci julli ko lu matub rakka, ba tey nga wañal di ko wax ko ndànk asalaamaaleykum sunna la. Yooyu ñaari sëlmal mooy bi ngay delloo ilimaan ak ba ngay delloo ko nekk càmmoñ moom des ko yëkkati, dañ koy wax ci suuf rek. Insaatu ma'muumin ak xerawlu maamoom la daa ijtihaari imaam yi fa biraluk ilimaanam. Xerawlu mooy déglu ne pat. Bu dee ci yoonu Maalik dañuy jàpp de bu ilimaan jàngee rek jàngal na la, xam ne kon bu ilimaan dee biral doon te sori nga ba doo ko dégg, mbaa dangaa tëx ba doo ko dégg itam, lay sunna mooy nga ne pat bañ a wax dara. Bu dee wax ci suuf nag ñu sopp ngay wax ci suuf ndax sam xel bañ a nekk ci leneen. Wa suturat ak satir yaa qaari yow aji jàng ji lil farzi ñeel kenn wal imaami ak ilimaan. Boo dee julli yow dong wala ngay jiite te ragal ne bala ngaa sëlmal am ku romb fa sa kanam, kon sunna la nga wut satir. Satir mooy la ngay samp mbaa nga tëral ko fi sa kanam. Loolu nag lu mu sew sew na dijj ne aw yat wu dijj, lu mu gàtt gàtt na guddee ne ab xasab, te bu mu taq sobe, bu mu nekk lu rafet lool mbaa mu ñaaw lool ba sam xel di ci jaxi-jaxi, bu mu nekk lu yëngatoo ko dal na ne tekk. Satir moom balaa nekk sunna rek nga ragal ne xëy na bala ngaa sëlmal am ku romb fa sa kanam, waaye bu fekkee fa ngay jullee jàppoo ne kenn dana fa romb, du aajowoo ngay wut satir. Te it duñu sart ne faaw yaa koy wut samp ko mbaa nga tëral ko, mën ngaa fekk rek garab gu taxaw nga tolloog moom def ko sa satir, mbaa bu dee jàkk ji nga dem ba tolloog poto ba def ko satir yi mel noonu. Amma zuqti daan daal boroomuk roy fa yekk ta fi dana doyloo bil muqtada ci kañ roy an susrat ni wali satir. Satir moom kenn kuy julli wala ilimaan bay jiite te ragal ne balaa sëlmal ñu romb ci kanamam rek ñooy wut satir muy sunna. Waaye maamoom mi nga xam ne am na ku koy jiite, ka koy jiite rek doy na ko satir. Kookee di jiite nag bu aajowo wut satir moom moo koy wut. Faslun li ab dog la fi awqaati salaati ci waxtu julli wa qadaa ma ak fay la nga xam ne faata raw na. Day wax nag waxtu julli ak julli bu la ca dara rawee noo koy fayee. Aw jib waralal xalal ma amoom ci maamoom añ yaqdi ya mu fay maa la nga xam ne xadd faataxoo raw na ko. Xalfa imaamin ci gannaaw ilimaan xuddima ji jiitaleef na ko. Nee na boo dikkee fekk ilimaan am lum la rawee bu sëlmalee danga koy fay waaye doo ko bàyyi noona. Asubhu suba waxtuha waxtoom la dal ahbaari fa fóoree min saadiqil fajri mi ngi tàmbalee ci aji dëgguy fajar ilal isfaari ba ca set ga. Muxtaaru suba mi ngi tàmbalee ci bu fajar xaree ba leer gi tasaaroo foofu ci penku bi, ndax foofu leeru jant bi rek moo tàmbalee ñëw. Bu leeree ba tasaaroo nag loolu fi la muxtaaru suba tàmbalee. Dana dema dem nag ba nga xam ne Bët a ngi set ba bu nit dee ñëw te muurul kanamam, boo ko xoolee daal di xàmmee kanamam ne kooku diwa. Foofu la muxtaar mi yem. Daroor yi tàmbalee foofu nag ba jant bi fenk. Bu cat jant génnee nag moom xamal ne yaari waxtoom yépp jeex na. Lañuy wooye muxtaar ak lañuy wooye daroor yi yépp jeex na, fay bor rek moo des. Fa in yafut ka ndeem raw na la rakxatun benn rakk min xaaji tisbaar fa xum jógal bi xëyri takk biirin ci lul kàbbar itan boobee. Waji ta nga dikke bi ummin ci ndey wala nga ne bi ummin ci fatiha wa suurit aku saar jahran ci biral bila xunóot ci lu xunóot. In lam yakun ndéem nekkutoon al imaamu ilimaan ba daa sukkoot di boroomu noppi. Nee na suba moom ñaar rakk dong la, benn rek moo la ci mën a raw, waaye bu la ci ñaar rawee fekki woo ca dara. Boo ci fekkee benn nag kon bu ñaareel ba lay doon. Kon bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw jonn, da ngay jekki-jekki tàmbalee jàng fatiha te bañ a wax allahu akbar. Ko defee nga jàng fatiha ak saar te biral ko. Te itam nag bu fekkee ne sa ilimaan xunóotutoon wala da ngaa dikkan fekk mu xunóot ba noppi fekki woo xunóot ji, kon yow ràkk bi nga xam ne ci ngay fayee ci ngay xunóote, ndax yow mooy sam ñaareel. Bu fekkee xunóotoon nga ci ràkk ba nga fekkee ilimaan nag kon du aajo ngay xunóotaat. Da nga dégg ba tàyyi nag bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw bay fay waxal allahu akbar ak bul wax allahu akbar, waaye takk-takk bi rek mooy bu fekkee daal jullit ilimaan ba la nga ci am matul sax benn rakka, ndax rakka bu mujj ba nga fekke te fekke woo ba ñuy jàpp ci woom ya, kon boo jógee da nga wax allahu akbar bala ngaa tàmbalee jàng fatiha. Da nga moytoo liqaamaat nag mbaa lu koy nuru, ndax xas nga tàmbali ba noppi rek moom, waaye nag da ngay daal di wax allahu akbar boo jógee ba taxaw doora jàng fatiha wéy. Sa julli tegaloo na war a tegaloo rek. Ba tey bu fekkee la nga am julli ilimaan dafa nekk ñaar rakk dong yem ci, ëpp ko yéesu ko, ba tey kon bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw da ngay wax allahu akbar doora tàmbalee jàng fatiha. Waaye lu bokk te yooyu yaar rek nga xam ne yow fekk nga julli ilimaan benn rakk dong, loolu matul ñaar, mbaa fekk nga ci ñett, loolu ëpp na ñaar. Su ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw doo wax allahu akbar, da ngay jékki-jékki tàmbalee rek jàng fatiha. Ndax am boo wax allahu akbar lu tax nag julli ga yàqu. Wa waxtu zuhri waxtu tisbaar min zawali shamsi mi ngi tàmbalee rëccub jant li aaxiril qaamati ba ci mujjug taxawaay ba duuna nukkurin ci lu weddi. Muxtaarum tisbaar mi ngi tàmbalee ci bu jant bi rëccee. Bu jant bi rëccee nag mën nga koo xàmmee ci takk ndeer yi nga xam ne boo xëyee suba jëmm ju ne takk ndeeram day jëm soowu tey wàññiku nag ndànk-ndànk. Boo dee xool takk ndeer ba muy wàññiku di wàññiku ba ne tekk wàññikootut, xamal ne kon jant bi daa nekk ci digg asamaan. Yooye jamono li ci ëpp rek faaw takk ndeer ba dana fa des mu guddoo mu gàtt, xëy na nag mu am lu néew a néew mu jeex tàkk-tàkk moom takk ndeer ba bañ a des dara dara. Su jant bi bàyyikoo foofa nag jëm fa muy soyee ji nag, loolu mooy rëccu jant bi. Nee nga la ci ëpp faaw takk ndeer ba day des, su boobaa dañuy bàyyi ba takk ndeer ba yokku nag jëm penku, ñu door a jàpp ne tisbaar jot na. Bu fekkee na nag takk ndeer ba daa jeexoon tàkk-tàkk, dañuy bàyyi ba ab takk ndeer sosu jëm penku, ñu door a jàpp ne tisbaar jot na. Kon foofa la muxtaarum tisbaar tàmbalee. Dana dem nag ba nga xam ne boo nattee takk ndeer bi mu gudde ne boroom takk ndeer ba, loolu la ñuy wooye alqaamatu ab taxawaay. Te fekk konte waale woo ca na takk ndeer ba tollu woon ba ngay wax ne tisbaar jot na, na takk ndeer ba tollu woon doo ko ca boole, da ngay bàyyi ba la ci yokku nag ca takk ndeer ba gudde ne boroom takk ndeer ba. Bu dee sa jëmmi bopp nag yow doomi aadama ji, manees naa takk ne doomi aadama bu ne bu nattee ñeenti xasabam mooy tolloo ko taxawaayam, mbaa nga ne bu nattee juróom ñaari ndëggoom mooy tolloo ko taxawaayam. Waaye jëmm ju mën doon rek Benn la soo gisee takk ndeer ba mujj gudde ne jëmm ja te konte waale woo ci na takk ndeer ba toll woon ba tisbaar jot rek, xamal ne kon foofa la muxtaarum tisbaar yem. Daroor yoom nag tàmbalee foofa ba jant bi so, mbaa nga ne ba nga xam ne sa diggante jant bi so genn julli moo fa xaj, su boobaa dañ koy moomale takkusaan mi mujj bàyyi tisbaar.
Wa in yafut ka ndeem raw na la rakxatun benn rakk min xaar tisbaar, fa xum jógal bi xayri takk biirin ci dul kabar ak yow sama mbokk, waji te nga dikke bi ummin ci ndey wala nga ne bi ummin ci fatiha wa suuratin aku saar siran ci yelu, wajlis te nga toog ba'daha ci gannaawam, wala tashahhad te nga taaya, wala tu sallim te nga sëlmal, te kis kon nga ñaw. Tisbaar bu la ci benn rakk rawee kon fekk nga ci ñett, bu njëkk ba rek nga fekki wut. Kon bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw doo wax allahu akbar, ndax li nga fekk ci julleem ëpp na ñaar, ñett la. Ngay jekki-jekki tàmbalee jàng fatiha ak saar te yàllu ko, bu rakk boobu jeexee nag nga toog taay sëlmal mu daal di jeex. Waxay suma yëfut ko foofu xam ne raw na la rakk xataani ñaari rakk, fa xum jógal wa kabir te nga kabbar, wa ti te nga dikke bil masaani ci fatiha wa surit aku saar siran ci yàllu, wala tajliste bu toog idan boobee ba li fi nekk ji dikkeel biraabi xatiha ci ñeenteelam ba fa tux tata ba dee fi la roy. Bu fekkee tisbaar ñaar rakk moo raw, kon ñaar njëkk ña lay doon. Su ko defee nag kon fekke nga ci ñaar, bu ilimaan sëlmalee kon bu nga jóg ba taxaw da ngay wax allahu akbar, da ngay wax allahu akbar door tàmbalee jàng fatiha. Rakk bi nga njëkk a taxaw noonu sam ñetteel la, nga jàng ca fatiha ak saar te yellu ko, ndax moo doonoon rakk bu njëkkub ilimaan. Boobu nag bu rakk boobu jeexee bu toog foofu ndax sam ñetteel da ngay jóg andi rakkam ñeenteel ba, mooy itam jàng ca fatiha ak saar te yellu ko, nga xam ne yow moo nekk sam ñeenteel te nekkoon ñaareelu ilimaan. Waxay suma faat foofu xam ne raw na talaasu rakkaat ñetti rakk min xaal tisbaar, foqum jógal bi xëyri takk biirin ci lul kabar, wa aat te nga dikke fatihatan fatiha wa surat aku saar siran ci yàllu, ta ummoo danga ko jublu, ta ummoo danga ko jublu.